Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Neen naanu sax si mbaax, moytu lu neen. Ku sax si mbaax, fay ba du jaas, Yàlla du taay. Yàllay Allah. Allah, ku sax si mbaax, waxal fay ba du jaas, ndax Yàlla du taay. Yàllay Allah. Waxal tuubal lu gaaw, daw sil si waax, xam sil lu gaaw, buural ca teel wuy si xafoor. Yàllay Allah. Allah, aljanna jaam la, wallaay aljanna jaam la. Kon jéggi leen ko wii ji Allah. Yàllay Allah. Allah, mani seexlu leen ko, foofa la jaaroon ba tax ñu naaje. Yàllay Allah. Wallaay ku réer de jooy na, wallaay ku xam te jaamu. Ñun màgg nañu ndax maam Adama Iblis ko naa. Yàllay Allah. Loxo baa ngoog ci yéen. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, dégg ñëpp ci Yàlla rek tax. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu jóge fi at ñuy déggante te gisante wuñ. Yàlla di sàmm jaam bu nekk fam nekk, bàyyi ko mu dem. Yàlla di sàmm jaam bu nekk fam nekk. Ñu yéene woon ci moment bii daaw dajewaat ci bërëb bii, Yàlla dogal ko. Balaa ñu tàmbali, dañ koy sant ci may googu mu ñu may, di ko dellu ñeewaat ñaanal nag ci jamono bii nga xamante ni xel yi ak xol yi nàmm nañ ko ba Yàlla rekk ci nekk, mu sàmmal ñu boppam ba déwén. Lu yàq lépp Yàlla xam na ko, Yàlla na Yàlla muccal ci loolu. Lépp lu yokkit Yàlla xam na ko, Yàlla na Yàlla boole loolu. Di sant bu baax ci pas-pas bi. Fekk su leen sëñ Moodu ñii ci ginnaaw ngeen fekk si, ndax fu ñu mënti toll da nga yónnee nit kat sax mu delloo la ko, ne la maa ngi lay yëgal cant gi. Da ngay jox nit carte, mu delloo la carte bi ne la yow laa yëgal suñu cant gi. Kon ndax moomati nañ ko?
Dellu na ci Yàlla, mooy lu kenn moomut. Du dëgg? Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi te wér, ndax loolu lañ am ci sàmm jur yi. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, aar leen, làq leen fu yàq eggul, moo ñu ci ginnaaw. Di sant bu baax borom pas-pas bi, muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu. Lu mu wax, jël alalam joxe ko paas ngir ñu tàllal ko dëgg. Loolu doy na waar. Su ma ko sañoon, buntu kër bu nekk ñu tànt fa Yàlla. Ndeysaan, waxam ji, waxam ji ma ngay dem rek. Képp koo xamante ni rusoo maa jox sa bopp, rusuma laa àggale ci Yàlla. Moom nag ka doon wax loolu jógu fi ba tey, mi ngi incarné wu ci ay jaam, di leen jëfe, di leen waxee, di leen ommatee ci jaam yooyu noonu. Moom Cheikh Moussa moo fi nekk ba tey. Du jëmm, du doom moo xuraja, mais leer la. Waaye du étape, mais état la. Étape ak état du benn. Étape boo ci jógee dafay jeex, état dafay jeex. Mooy nga seetaan film bu horrible, ñuy rayante, da nga aalu, da nga triste. Bu ñu fayee télé, film bi jeex, mu wàccaat. Mooy xaal bi ngay am sooy gis lu bon. Li ñu tuddee nag étape, liggéey la. État benn jamono la, xaal ak maqaama du benn. Maqaama lu jaam di liggéey ba àgg fi la, daf ko fi bàyyi. Lu dëggam day sax. Da ngay liggéey nag, jaam day nekk ay palier lu jaam bi jaar ba àgg ci maqaama boobu. Kon njàmme moom ñuy wax du état, mais étape la. Da nga fay àgg, yër lam doon wax, wax lam doon wax, mën la mënoon di ko jëf. Du dëgg? Foofu la yonent bi tolloon, foofu la Sëñ Tuubaa tolloon, kullu wali fa lañ tolloon. Gis nga ku ci àgg wootee too, Yàlla mooy woote. Amul benn woote buy am di dem tere ngere woote Yàlla la. Waaye mooy solo nag ay jaam, tuddoo Moussa, tuddoo Insa, tuddoo Adama, ba ci Seydina sallallahu alayhi wasallam, ñu ne xat nañ ko, xat nañ jëmm ya, waaye maqaama ba, étape ba, ma nga fa ba tey. Su ñëwee du mën a wax mukk lu wuute lañ doon wax, benn lay doon, alfan bi alfin. Kon loolu nag laay wax ne ndax dina fi jóg. Ah, yaakaar naa code de la route, tëli yi mën nañoo yàqu nag, oto yi yàqu, waaye code bi daf fi des. Lii nag ñuy wax code de la route spirituel la, du dëggam? Muy auto, ok, am ay auto école yoo xamante ni fa ngay jaar ñu jàngal la ba doo accidenté ci yoon. Mooy kilifa yi, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Du dëgg? Ma ne dañuy sant Yàlla bu baax ci dimbali gim ñu dimbali ba yeeñu. Ma ne nelaw ku ci nekk doo ko yëg. Du dëggam? Loo am ci biir nelaw nu mu tudd? Ay gént. Gis nga booy gént nekk président, nekk ministre, nekk sëriñ, bu ñu leen nii rek nga ñàkk lépp. Benn tàpp nga ñàkk lépp, pouvoir boo amoon ci biir gént gi. Du dëggam? Loolu mooy rêve. Bu ñu la tàppee rek nga jóge ci rêve dem ci réveil. Il faut ñu tàppaat la ñetteelu tàpp bi, nga jóge ci réveil dem ci éveil spirituel. Ma ne tàpp gu njëkk bi mooy bi ngay nelaw ci sa lal, jàpp ni yow mii ku kawe nga, ku sori nga, maqaama bu rëy ba am. Soxna si ñëw ne la gaal yi teer na. Nga jóge ci ministre bi nga amoon, alal ji nga amoon, maqaama bi nga amoon, wàccaat ba zéro. Moo tax souvent koo ko def xol bi du neex, dana mere soxna si, te li mu wax dëgg la, daf ko jële ci rêve, du dëgg, indi ko ci éveil, réveil. Waaye yëgal ni yonent bu mës a ñëw, wàlli bu mës a ñëw, xam nga lu ñu ko yónni? Nga yeete tout court. Voilà, ñu muy yee, ñu tëdd ci lal bi, wala ñu sol verre yi di dox ak di wax. Ñi muy yee moo ñu jàpp ne nelawuñu te yëguñu ko, ndax bi ngay rêvé yëgoo ko. Voilà, amul kenn ci biir rêve nga di ko yëg. Boo yeewoo ngay sëg ne yaa ngi doon rêvé.
Kon ñu nekkaat nañ ci beneen rêve encore. Bi ma jàppee ne man maay sëñ Mourou, bi ma jàppee ne am naa ndey, am naa baay, bi ma jàppee ne am naay doom, bi ma jàppee mooy ananiya. Ce moi-là doit être tué pour le moi de notre réveil, éveil mental. Mën a googu, su fekkee Yàlla yee na la ci laa ilaha illallah, jóge nga ci maqaama boobu waa ji tëddoon doon nelaw bay rêvé, jóge nga ci ndax doom yi, alal ji, cër bi, wilaaya gi, sëriñ bi, président bi, njaago laa dëkk, Mauritanie laa dëkk, dafay seey. Comme ni nga doon géntee ñu tàpp la mu seey, noonu lañ lay tàppee ci laa ilaha illallah, loolu daal di seey. Moo tax gindeeku ak ñàkk la du dëggam. Su fekkee ne gindeeku nga nag te bëggoon ñàkk, da ngaa yeew yam ak kii koy bàyyi. Loolu sukkuraat day metti. Léegi nag xam nga tax ñetteel bi mooy dëkk. Ñetteel bi boo nee am naa du sax am naa, am naa wu Yàlla du dëggam. Boo nee ma ne du sax ma ne ma ne Yàlla, ndax moment boobu yow nekkoo fi, c'est le moi divin qui est là-bas. Nekk gu Yàlla gi moo fa nekk, kon amug Yàlla gi ca lay nekk. Moo tax Cheikh Moussa ne ku Yàlla bind du Cheikh Moussa, Yàlla ku Yàlla bind amee na la njëriñ. Sëñ Tuubaa ne aw ma ndey, aw ma jabar, aw may doom. Dafa am fu mu jógee, am fu mu toll, mooy ci amuk Yàlla googu. Ku fa toog ku nekk rek waxatoo Yàlla mooy wax, jëfatoo Yàlla mooy jëf. Du dëggam. Kon nañu xam fan lañ ci toll. Yaakaar naa yeewu nañ ci lal yi. Du dëggam. Lalu zahir, lalu baatini mooy jamono. Du dëggam. Ak situation jamono, conditionnement sociaux yi, yooyu itam dañ ci war a yeewu. Su boobaa ñàkk daf ñuy gane si gu ñu jural ak am Yàlla. Du dëggam. Foofu la ñuy man-mani di ànd ak jaami Yàlla yi, di leen naxtaan, di leen ommat, jële leen ci monde boobu, yóbbu leen ci monde divin. Day laaj nga wàcc, ndax yonent day wàcc, waliw day yéeg. Wàcc googu nag moo waral sikar yi, kaf gi, ree gi, dekone gi, àndandoo bi, di ommat leen ba ñu jógee ci fi ñu nekk ñëw ci fi ñu nekk. Ki gën a kawe ci yonent yi, ba ko Yàlla yéegi ci boppam, jaam la ko woowee. Bépp tur, Habiballah, Nabiballah, Moustapha, da koo folli, jël Abdallahi, ci lay amee assomption jëm ci borom. Kon ñun tamit maqaama Abdallah moo tax ma Abdallah du état, mais étape la, maqaama la. Maqaama boobu nag dañ ciy teg sa tànk. Loolu dund la, waaye du lu ñuy wax. Du dëggam. Su ci jaam bi tegoo, fala budda amina di wétal la confiance, mu yàqin ñëw. Ala kulli haal lay bàyyi ko ci moom, Muhammad Rasulullah dong lay doon. Loolu nag laay wax ne fa la ñemee yemale kàddu gi, di leen jaale mbokk yu génn àdduna seen ginnaaw, ba suñ yaay ji génn àdduna barki démb. Dan Yàlla xare ko aljanna, oyofal suuf si kawam. Di leen ndokkeel lépp lu fi ñëw nekk yokkute ci ñun. Ñaan Yàlla ñu màgg te nekk mag, waaye nekk magum islam. Lii ñuy def ñun ñi fi toog léegi léegi te nekkoon fii génnuñu woon, wëlbatiku na ñetti yoon ndax coono. Kon ñu jóge bi ci heure bi, 2 heures du matin, depuis Nouakchott ak Nouadhibou, teew ba Rosso presque fajar gi, di def formalité ba koroog ñu àgg Ndar, di def formalité ba koroog ñu àgg Ndakaaru ci geewe. Ñu toog tey ba ma xoolee heure bi sànq mu dem 0 heure, jàpp na peut-être xëy na minuit jot na, 1 heure jot na. Ah, ku baax, su doon suñu bëgg Yàlla, jotaay bi mënuñu ko. Amul bëgg-bëgg moo ñuy conditionné. Su dee nag Yàlla nekk na dëggantaan suñu bien-aimé, moom moo ñuy maaj loo. Moo waral voyage bi yëgatuñ ko, bi jaami Yàlla di wàcce leer gi nga xamante ni ñëpp koy taxamti ko, kenn tal sa bopp, ñëpp yaa ngi vérifié ndax am nga examen boobu nga xamante ni gars yi ñu ngi koy wax muy tawxiid. Yaa ngi xool lu nekkoon ci yaa ngi dagg. Di la gëm sëñ Modou Moussa ak sëñ Moustapha, lépp lu nekkoon ci yow yaa ngi dagg di sànni, yaa ngi dagg di sànni. Kon lumière baa boobu dafay transformer lépp luy lëndëm sax a dëgg. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Dama ne duma sax wax, waaye dafa am loo xamante ni mooy sama loxo ci yéen.
Muy taalif yi du dëggam. Waaw, foofu la ko Yàlla wàccee. Kon cër boobu lañ leen doon jottali, di wax ne rek nañu góorgóorlu, ndax ay nelaw nelaw dafa neex. Moo tax Cheikh Moussa ay kënu la dóor pour jaam ñi yeewu. Loolu rek la si jublu, ndax ku yeewu rek dox sa soxla. Yàlla na Yàlla yee ñëpp, Yàlla na Yàlla barkeel lépp, Yàlla na Yàlla sàmm lépp ci biir ak ci biti. Di wax tàmbali lii ak bismillahi rahmaani rahim.
Dafa wóorul ku saf si lamba man nga dem ñeeri bay wane na tuur wa moo bir ni mooma, ku bañ ni mooma tey nga dem ñeeri. Wane na tuur wa moo bir ni mooma, ku bañ ni mooma tey nga dem ñeeri. Allah Allah Yàlla Allah Allah.